Gis nga mii nii moom.
Sama saal beeg sama néeg yëpp yàqu.
Wallaay mi ngi noonu.
Armoire yeeg lal Yëpp ngi fii. Xoolal, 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 xoolal.
Mi ngi noonu, photo mi ngi noonu, yaa ngi seen bagage yi ñu bëri bëri ñu yàqule fii, xar yeeg bëy yeeg, dinaa ñu bëri ñoo xam si daanaka nii dee, waaye Yàlla baax na, alhamdulilah.
Ay Allahu akbar, ay waa ji Yàlla.
Ginnaaw bi ñu leen sante gërëm leen, ñu ñëw rek fas yéene ñëwoon ànd ak yéen ñu xoolee la nga xam ne moom mooy li xew Touba. Li xew Touba mooy mbir mu doy waar ci taw bu métti bi nga xam ne taw na fa, muy taw boo xamante ni wax fa dëgg Yàlla taw bu jéggi dayoo la lam fa.
Ay Allahu akbar, ay waa ji Yàlla.
Foire moo def nii.
Tamit bari na loolu, ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci li ñuy jot ci li nga xam ne mooy information. Ñu ngi leen di masaw te di ñaanal ñi nga xam ñoo gaañu, Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana, te tamit ñu ngi jaale li nga xam ne mooy seeni mbokk. Waaye di wax rek ne mbirum Touba moom jéggi na doy te jot na sëkk nag ñu jël ci li nga xam ne mooy ay matuwaay. Gouvernement bi fi nekk actuel, dégg nañ seeni kàddu, moom premier ministre.
Ñàkk bakkanam fii ci Kër Ñang muy lu ñu metti ñun ñëpp, ndax képp ku Yàlla jël réew teg ko ci sa loxo, nga nekk ci gouvernement, xam nga ni képp ku dëkk ci dëkk ba di fa noyyee di fa dunde, sa responsabilité la. Kon kenn ku ci ñàkk bakkanam da ngay xam ne am nga ci responsabilité, te lu la metti lay doon, ndax boo sañoon du am. Waaye ndogalu Yàlla bu ñëwee ci boor boobu ñëw na, ñu nangu ko. Li honorable député wax, bi ñu xëyee ci suba la ñu gis image yi, fekk mu am loo xam ni prévoir nañ ko, mënatuñ ko bañ a def, ndax ci suba laa waroon ñëw. Bi dëkk bi amee jafe-jafe rek laa ne Touba laa jëm. Président ak premier ministre yëpp ma gisee ak ñoom, ñu réunion, ñu jox ma ci ay ndigal pour lu mu mën a gën a gaawee ma ñëw Touba. Moo tax la ma jàppoon lépp ma bàyyi ko, sama bureau, sama directeur, ñëpp ma woo leen. Ñenn ñi dañu jóg ay réunion dagg ko, man leen nañu leen dem Touba. Comme ni ñu ko fi defee ay weer ci ginnaaw bi mu amee ay jafe-jafe ngiraaneen gii, ñu demoon taxaw seen wet, jàppale leen ba Yàlla dimbale ñu ci ba màggal gi bi mu ñëwee ñu am ci ay tuuti saafara, waaye jeexul woon. Lii am bi ma fi njëkkee ñëw laa leen ni Yàlla nattoo nañu ñu jël réew mi ci jamono joo xam ne 3 weer a des ci nawet bi. Waxi naa ko fii ci Kër Ñang, ni leen suñu yéene fu ngeen ko natt weesu na ko ci Touba ak ci réew mépp, waaye rawatina Touba, parce que li mu doon ak ñi fi yeewoo fépp fu ay Sénégalais nekk, lu ëpp 1 million nangam, gouvernement daf cee def yitte. Bu dee gouvernement xam na responsabilité bi. Waaye ma ne leen 3 weer li ñu am yéene lépp def ko xeju fi, waaye danañ leen taxawul lépp lu ñu mën. Ñu indi suñuy techniciens, ñu ñëw fii ci Kër Ñang xool bassin bi. Dégg ngeen sax ay semaine ci ginnaaw coow lu bare li amoon ci wàllu ONAS ak curage ak yooyu, Kër Ñang gi bokkoon na ci. Ndax bi ma fi taxawee bés laa ne bassin bi lu tax curé guñu ko, ñu am luñ ma ci wax, ma ne jëmbat leen ci fulla, def ci Pastef ngeen curé ko. 2 semaine teguñu ko ci, ñu def li ñu war a def lépp, ñu nettoyé bassin bi ba mu set. Waaye Yàlla daf ñu def bi ngeen di wax ni bassin bi moo leen fi fekk si fii ngeen nekk, loolu dëgg la. Touba dafa màgg, Ñuy wut ay solution. Loolu nag jiitu na suñu ñëw. Ña fi nekk def fii bassin bi, bassin bi dem ba ndoxu Touba yi li ci ëpp daanaka fii lay ñëw, ndax noonu lañ ko tëggee. Xëy na leneen amoon na comme solution, mais bii noonu lañ ko tëggee, ñu fekk ko fi. Mënuñu woon ñëw buddi bassin bi yóbbu ko. Li ñu mën mooy xool ànd ak yéen, te déggoon nañu seen i wax ak seen i proposition. Ma ne techniciens yi, lépp lu ngeen mën def leen ko pour bassin gu Kër Ñang bu mu am jafe-jafe ren. Yendu nañ ci, fanaan nañ ci pour nettoyer ko, pour yokk capacité bi muy jël ci ndox mi, waaye doyul ndax Touba moo toll noonu. Yàlla natoo ñu démb ci guddi ak tey ci suba 140 bi nawet commencé ba léegi, loolu gisaguñ ko fii. Te bu wàccandoo ci Touba, fépp fu mu wàcc Sénégal, même bu amee réseau d'assainissement yu baax, dina def ay waxtu wala ay fan pour ndox moomu mën a siit dem ci suuf, ndax dafa bari, dafa ñëwandoo. Bu ñëwee nag ci Touba, nga xam ne réseau d'assainissement bi réyagul, baaxagul comme niñ ko bëggee ñun, kon jafe-jafe dafay am. Loolu indil ñu lii ñu am muy gàllankoor ak jafe-jafe bu metti. Ma te déggagu leen ba tey président de la République mu dem fenn ba li ñuy wax engagement, maanaam promesse comme dige loo xam ne ni nit ñi dañ naan est-ce que dina ko def. Déggu leen premier ministre def ko, ndax du ko def. Xam ngeen ko ci politique, mosul wax lu amul. Moom moo ñu ne bu leen diggee àpp ba ngeen diggee jotul ngeen def ko. Moo tax Yàlla tere, waaye waxoon naa ni du ñàkk am na nu taw di mel, ñu am ay jafe-jafe. Waaye bu amee du xëy na du ngeen gis ñëw, xëy na du ngeen gis premier ministre wax du mën a ñëw, waaye man seen ndaw waxoon naa di guddi bu ngeen nekkee ci ndox di ngeen ma gis ci ndox mi. Tey jii loolu laa ñëw firndeel si fii. Waxoon naa leen bu ma amee pompe ñëw, bu ma amul pompe ñëw, bu ñu ko dee ngacc ak suñu. Nee naa léegi ci sëriñ bi, bu ñu fi naree toog ba xaaju guddi wala fanaan fii pour wàññi jafe-jafe yi, incha Allah dinañ ko def.
Président de la République ay yoon yoon wax nañ ci lu nu mel ci màggal Touba gi ak xalif général de Mouride ak kooku di ak sëñ Bass Abdou Khadre porte parole. Yéen a jiñ ci am ak liñ bëgg a defar Touba, donte na nag du jeex ci at yi, waaye nañ fexe ñu taxaw ci ba li nga xamante ni moom mooy mbir moomee mën a nekk loo xamante ni lu jeex ba faaw lay doon ci biir Touba. Loolu nag romb lu dul ñu defar ay caniveau yu mag a mag a mag yoo xam dana mën a évacuer li nga xam ne mooy ndox mi. Ndax bu ngeen xoolee tey, ñun Kër Baay Laat lañ dëkk, ñun ñu ngi dëkk fal boori Kër Kàbb, Kër Baay Laat, daanaka ci corniche bi boo xoolee def nañ fa benn caniveau bu mag, xam naa moo jëm fële naka la sax, Daaru Marnaan, yaakaar naa Daaru Marnaan moom moo fa dem. Léegi da nga gis ne canal boobu noonu nekk na canal bu am solo ci li nga xam ne mooy corniche bi, parce que am na ndox mu bëri moo xam ne da daan taxaw foofu. Canal boobu tax na ndox moomu nekk di dem Kër Baay Laat ci foofu noonu rek. Soo jugee rek ci rond point bi rek di dem Kër Baay Laat, di dem Kër Kàbb, ku nekk xam na ni foofu nam daan mel ak ndox dafa jéggi woon dayo. Waaye gis nañ ne waa Touba sa kanam bi ñu demee da tabax fa nañ fa ay li nga xamante ni mooy ay teen. Teen yooyu moom mooy ay xëcc ndox mi ba foofu noonu léegi dootul ñàkk, maanaam dootul am ndox. Ndox mi bu tawee ba pare après yëpp dafay dem dugg ci li nga xamante ni moom mooy fosse perdue yi nga xam ne moom lañ defoon foofu. Te loolu liggéey bu am solo la. Te Touba ci kanam nag ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci loolu. Tey fu bëri def nañ ko ci Touba ba lu mel noonu daal dina fay jeex, muy fu ndox mi daan taa. Moo gis ne nag jot na gouvernement bi fexe am benn collaboration bu ñu def ak waa Touba ci kanam ci seeni techniciens, ñu xool naka la ñuy échangeante li nga xam ne moom mooy xelaat ak li nga xam ne moom mooy mbaalum technique, ba xool naka la ñuy mën a fexe ba Touba ndox ma mën faa dakk. Tey it li nga xam ne moom mooy biir ville bi, centre bi, ku nekk xam na ne ba ñu koy dëkkee boobu Touba melutoon nii, te ba ñu koy dëkkee tamit assainissement amu ci woon ak lañ fa programmé woon, ku nekk xam ne demutoo noonu. Touba tamit màgg na ba toll fi mu toll tey jii. Tey li nga naan Kër Kàbb, Daaru Marnaan ak li nga xam ne mooy Kër Ñang doyutul ci récupérer ndoxum Touba mi. War nañ koo gën a mën a yaatal ci bépp secteur boo xamante ni nekk na ci entourage li nga xam ne moom mooy Touba. Te it wax dëgg Yàlla jot na sëkk tamit ndox mi jeex, mooy ne nañ fexe defar fa ay caniveau yoo xam ne bu jaree kër sëriñ si sax jóg nañ ko yëkkati, bu jaree mu jaar si marché bi ay magasin nañ jóg sax na magasin yi jot jóg. Maanaam fi mu nekk ni foog volonté wu am, ñu fexe ñëpp ànd ñu solidarité ba képp koo xamante ni caniveau yi ñu war a defar, bu fekkee techniciens yi xool nañ ko ba xam ne war naa jaar sa kër, ñu yëkkati la fa nga jóge fa, ñu jaar la ko fa une fois pour toutes, mu jeex benn yoon, ndax li nekk Touba jéggi na doyo.
Li ma leen di mën a seereel, parce que loolu président moo jël engagement ci kanamu sëriñ bi, premier ministre ñëw waxaat ko, mooy yéene yi ñu am ci Touba ci assainissement. Di ngeen ñu gis, di ngeen ñu dégg, di ngeen ñu sentir, di ngeen xam ne ñu ngi ci Touba. Te bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Nawet di ñëw bu soobee Yàlla, parce que nawet bi du suñu nawet bu ñuy wax dëgg ci wàllu inondation dañ ko fay fekk. Def nañ nag suñ kéemtalaay kattan, waaye nawet bii ñu jëm, waaye suñu yéene bu ñu Yàlla mayee ñu fekkee ko tatal ko, incha Allah, lu baree bare bare ci jafe-jafe Touba ci wàllu assainissement dina fekk mu saafarawu. Projet yi ñu am nag du projet bu ñuy def itam ci benn at, du projet bu ñuy def ci 2 at. Touba am na 1 300 000 habitants ak lu ko ëpp sax. Xëy na fii ak at wala 2 at dina dem 1 million 500 jëm 2 millions, ndax dëkk buy màgg la. Projet yoo xam ne dañ koy tàmbali, mu am lu ñuy wax plan directeur, ñu ne assainissement wu Touba fépp nag, Kër Ñang ak fépp.
Ku nekk xam na ni jamono bi ñu toll nii Touba biir ville bi foofu moo gën a jéggi dayo, ndax boo xoolee suuf si day màgg, ndax boo xoolee tey ji kër yu bëri tey ay kër yu cosaan Touba boo ko xoolee dafa nekk ci li nga xam ne mooy kàmb. Li ko waral mooy bañ koy dëkk mel to noonu, waaye suuf si mooy màbb, mooy màgg, suuf si moo màgg màgg daanaka ba suul kër yi. Moo tax sax ñi nekk ci boori marché bi ñu bëri fi nekk dañoo mujj di def ay souterrain seen kër yi ba pare su demee ba maasee ak tali bi ñu dooru yëkkati étage mu jëm kaw. Wa ilaa ñi nga xam ñooy borom alal yi dañuy ñëw jënd ci ñenn ci kër yooyu. Bu fekkente borom kër gi mënu koo defar, après suñu jëndee kër yi ba pare dañ koy def souterrain ba pare yoogu yëkkati nag kër gi mu jëm kaw. Loolu ñu bëri gis nañ ko Touba, loolu mu ngi xew. Li ko waral mooy suuf si dafa ñëw ba suul kër yu baree bare ba ñu mënatu see dëkk. Léegi kër gu dem ba suufu, bu ndox mi ñëwee après nag dafay daal di nekk foos. Su boobaa nag kon kenn déet fa mën a dëkk. Te loolu gis nañ ko ci Touba ci biir ville bi. Te li ko waral mooy suuf si day màgg, te suufu Touba ku nekk xam ne day màgg. Maçon yi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey xam nañu ko, ak techniciens yi ñoom xam nañu suufaatu Touba day màgg. Kon ci wàllu assainissement tamit di ci sóoraale loolu lu baax a baax la, waaye ñu defar.
Ñu def ñu ñi ko war a def liggéeykat techniciens yi ñëw ne ci dañu naan at mu njëkk mi wala 2 at yu njëkk yi lii mooy liñ ciy jot a def, yeneen at ya ca topp lii lañ ciy def, ba ñu ne fii ak nangami at ñu ngi ciy liggéey. Bu soobee Yàlla bu yegg see danañ leen ko wax. Buñ leen waxee loolu, buñ ci paree lu dëkk bi màgg-màgg dañu bëgg assainissement bi jiitu ko, ba nga xam ne nit ñi bu ñu demoon toog sax fii ak 10 kilomètre Touba dana fekk ñu fekk fa ay réseau. Loolu yéene la bu rëy boo xam ni président am na ko ci assainissement, am na ko ci ndox mi ñuy naan. Ñaar yooyu mooy yitteem yi gën a rëy ci réew mi, mooy jox ndox nit ñi. Te Touba damay profiter ci loolu wax ko, projet bi mu am fii pour ndox mu ñuy naan, ñu naan Touba forage yeeg jafe-jafe màggal nu ñuy def bu ñu Yàlla dimbalee.
Caniveau yu mag a mag kon bi ñu defar kër Baye Laat ci corniche bi, caniveau boobu am na doole, am doole boo xam ne mën naa récupérer lu bari ci ndox mi ba pare daal di koy li nga xam ne moom réservé, wala sax mu évacuer ko mu dem ci fi ñu ko war a li nga xam ne moom réservé. Loolu loo xamante ni lu am solo loo xam ne lu munta ñàkk la, ndax jot na sëkk nag mu jeex Touba, ndax la fa nekk doy na waar. Te suufu Touba suufu ban la, suuf la boo xamante ni du gaaw a naan ndox ci yenn côté yi. Am na côté yoo xam ne tamit salañ la, comme ñun boor bi ñu dëkkee suuf boobu salañ la, ak lu mu taw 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 après dafay dem. Te bu ngeen bàyyi xel Touba dafa bëri ay koñ ak ay quartier ak ay secteurs yoo xamante ne ay xur la, te xur ku nekk xam ne ne day récupérer li nga xam ne moom mooy ndox, te xur yooyu ñu bëri dañ cee dëkkee. Jot na nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci xur yi ñu yëkkati leen fa, ñu sëkk ko, dafa leen ci ay assainissement, wa ilaa ñu yëkkati leen fa kenn bañati faa dëkk, mu nekk xur yoo xamante ne day récupérer ndox. Man loolu yëpp jàpp naa ne lu war a mën a nekk la, te gis nañ ne Touba bëri na côté yoo xamante ni xur la, ndax comme ni nga xam noonu la sëñ bi wootee rek ne ñëw leen dëkk, nit ñi dañuy ñëw rek di dëkk di dëkk di dëkk dem, waaye xooluñu fi ñu war a dëkk fan la ak niñ ci war a dëkkee, ba tax na ñu bëri ci ay xur lañ dëkk. Te xur nag ku ci dëkkee nag montagne yi la wër yëpp après ndox mi day daw ñëw réservé wu ci li nga xam ne mooy xur bi, te su boobaa nag
Barki démb réunion bi ma amoon def nañ lañ ca war a def, rendre naa ci compte président ba mu valider ñu projet yëpp. Bu soobee Yàlla buñ ci taxawee fi léegi at bu ñu defee li ñu war a def ci ndoxum Touba, ndoxum naan mi, fi léegi 2050 laa wax, dootoo dégg ñu ne la Touba am na jafe-jafe ndox. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy projet yu am solo yu ñu war a indi. Lii nag du ñu leen bàyyi ci ndox mi nii ne leen ñu ngi dem di xaar déwén, am na ay urgence. Directeur général ONAS a ngi fii, ñoo ànd ñëw, Seyni Dieng, directeur exploitation bu ONAS mu ngi fii, Pedre Sy ak seen équipe yi ñu àndal ONAS.
Comme lu mel ni li ngeen gis Touba ci biir ville bi noonu, gis ngeen ñu si bëri seeni kër yi ci xur lañ nekkee, parce que ba ñuy dëkkee Touba nam fa demee woon moo waral lu nu mel. Kon nag jot na sëkk ci développement ak yokkute li nga xamante ni noonu la amee, ñu fexe loolu jeex biir Touba, ñu génn ñi nga xam ñoo nekk ci xur yi, sëkk kër yi ba mu maase, ñu door la yëkkati waat wala ñu yëkkati leen fa dafay assainissement.
Xool ñoom kenn bañati faa dëkk. Loolu yëpp lu war a mën a nekk la. Waaye daal ci gàttal, ñu ngi masawu gars yi te di wax ne li jër naa jot ay jot na ñu jël ci ay jéego, comme li ñu wax Touba tamit moo nekk Kaolack. Kaolack am na ñoo xam ne dañoo dëkk ci xur woo xamante ni ndox moo fa daan nekk, ay déeg. Loolu boo ñëwee dëkk ci ndox tamit, bu jëlaatee yoonam dafay ñëw dëkk si waat place am. Te loolu yëpp nag jot na gouvernement bi am volonté wu képp koo xamante ni mbirum inondation bi sonal na la, te ñu gis ne yow yaa ñëw dëkk ci place ndox, ñu fexe yëkkati la fa, ñu sëkk foofu ba ndox mi doot fa taa, ñu door ko tabax joxaat ko nit ñi. Wa ilaa bu fekkee dañ koy interdit, ñu interdit ko, ñu defar fa ay loo xamante ne dana mën a récupérer li nga xam ne mooy ndox mi. Lii yëpp ay solution la yoo xam ne jàpp nañ ne lu war a mën a nekk la. Waaye daal gouvernement bi, pour ñu génn ci problème mu Touba, nañ fexe collaborer ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Touba sa kanam. Su ko defee liggéey bi dina gën a mucc ayib. Touba ci kanam xam nañu Touba, xam nañu stratégie Touba, waaye xam nañu tamit ay pexe, maanaam am nañu ay technique ci wàllum defar tali, ay defar yoon, ak li nga xam ne mooy defar ay rigole, ak li nga xamante ne moom mooy ay bassin, wala sax ay li nga xamante ne moom mooy ay teen yooyu nga xam ne day récupérer ndox mi, comme bi nekk Kër Baay Laaj, nañ defar ko fu bëri ci Touba. Loolu yëpp suñ ci lëkkaloog waa Touba ci kanam, gis naa ne gouvernement bi mën nañoo am réussite totale ci li nga xam ne moom lañ bëgg a def Touba, ginnaaw bi nga xamante ne am nañ ci yéene. Mbokk yi, wéy leen di continuer ci Khalil TV, waaye di ko abonné, di ko partager, di aimer seeni commentaire tamit, bu leen ko fàtte benn yoon. Ñu ngi leen di jaajëfal beneen yoon, di leen jaajëfal ci ànd
TV. Mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme la yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne, mbokk yi, moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.